Lépp sant Sëñ Tuubaa wér kay.
Daa mel ni ngeen yeewoo ci sawaru leen.
Non, tey moom li ñu yeewoo, dëgg fa Yàlla, suñu xol neexul.
Lu naqari seen xol?
Waaw, mooy li am démb rek, mooy li am lamb ji, li am démb ñëpp gis nañ ko. Am na loo xam ne rafetul. Nga man sama gis-gis quoi, man pour man Tonnerre ñoo ñu yàqal, ñoo ñu yóbbee lii yëpp. Tonnerre lamb ñoo ñu yóbbee lii yëpp parce que ñoo fi jëlee Alioune Sarr. Ñoom ñoo créé seeni groupe.
Mbër yu mag yi.
Mbëri mag yi ak yenn Waaw, ak yenn mbëri ndaw yi, parce que président boo koy teggi, président boo koy wàccee sim réew, boo wàccee président bu ñëwee daa war a wut ay député yu bees, wut ay ministres yu bees, n'est-ce pas?
Jëlee Alioune Sarr.
Noonu la réew di doxee. Mais mënoo wàcce président, jël président yëpp ko bàyyi, jël président tegaat, bàyyi député yi, ministres yi. Ñu doon sàcc ay réew, noonu la ñu sàccee ba tey.
Mais lii làmb la di.
Waaw, non, làmb la quoi, mais président la ñu wax rek. Président bu nee président, président la ñu wax.
Kon daal jëlee ngeen fi jëlee Alioune Sarr neexu la.
Musuma neex man. Man nit musuma dégg micro ma ciy wax. Parce que làmb ñu koy dundee te jëriñu si dafa bari.
Luy loolu?
Làmb ñu koy dundee te sonnuñu si di si jëriñu dafa bari. Ñoo xam ne amulul làmb benn njëriñ. Yow mbër mi yow la ñuy fay, sécurité bi fa ñëw mbër mi yaa tax ñu indi ko fa, amateur yaa tax ñu ñëw fa.
Comme ñan? Ñu ñooy dundee làmb comme ñan?
Comme genre Père Ndoye gi rek, comme genre pa boobu nekk si porte yi, respecté wuñ nit ñi. Fekk naa man combat Fils de Balla muy xeex booy géej waaye di saagante ak ñoom. Fekk naa ko. Comme xoolal bërki dem combat am seen kii nu mu tudd saa kees, xoolal paa bi mu def Franc, xoolal Franc ni mu toll ak paa bi ni mu toll. Franc bu ko bi doon loxo foofu day dee, ñu ne Franc rey nit, fekk reyul nit. Su nga ni da ngay respecté sa doomu aadama, da nga koy respecté. Démb man ak moom ñuy toog ci porte bi di waxtaan, mën naa ko di waxtaan bi ñuy soog a dugg si, ma ne ko père yow naka nga deret père, gisuma la, yaay si kër, yaay say doom, mais yaay say doom dina metti. Mu ne man samay doom maa ñoom ay xarit lan.
Yow mii sax gis naa la yéen ñaar am na fu ngeen jaar.
Waaw, man ak moom am nañ fi problème tamit. Yaa ngi dégg, dem ñuy waxtaan, man ko père yaay say doom xam naa dina naqari. Mu ne man ak samay doom ay xarit. Man ne ko nag di nga fexe ba yaay say doom ngeen ay xarit, noonu ngay fexee nekk ñun ay xarit, parce que ne say doom ni ngi leen juree ñun noonu nga ñu juree. Ma koy wax loolu, après ñu taxaw ñu daraay, moom moomu dugal démb stade pa bi, moom moomu dugal démb. Mais am na loo xam ne rafetul. Kii mbër la, am na droit jaar foofu. Jacob Baldé combat bi passé foofu la jaar. Kii am kii dem zone Batista. Man kii maa moom bi ñu ànd dem si arbre bi ma koy diri boobu yaa ngi si kanam Batista mu ñëw di wax ak man moo ko Eumeu Junior naan maa mbër bàyyi ko mu taxaw. Xam nga kon kooku mbër moom kon fair play na. Naa ma mbër bàyyi ko mu taxaw, ma xool gars yi luñ ko xaaj. Ma ne ko non demal garaawul, su ma après dañ déggante. Billaahi loolu la ñu wax ne mais am na loo xam ne rafetul. Kii gars yi mi nga gaañ nii yàqal na làmb, yàqal amateur yi. Boo bëggee dégg amateur yi ñoo war a plainte Père Ndoye si boppam, fekk ñoom li ñuy wot dëgg la si ñoom. Xool Papa Sow Siteu, Papa Sow bi mu gaañee, Papa Sow kan moo ko gaañ? Daa dem di xeex supporter dëggati Siteu ñu gaañ ko. Lan moo la jox ñun Siteu victoire? Sans verdict lañ ko def tëggaat làmb ji. Eumeu Sène bi ñu bëree kii bi passé Tapha Tine, ñoom ñaar ba maa ñu bëre xeexuñu te dañoo sauvé làmb ji, làmb ji jàll. Bu ñu paree dañ cee dégg benn sanction wala làmb ji daan ko mu am ndey ku mu amul ndey, wala ñun boor bi ñun bokkuñu si làmb.
Mais démb nag Mamor, CNG yu bari dañoo demoon drapeau chef de l'État, xam naa loolu tamit ci la bokk.
Dañoo demoon.
Drapeau chef de l'État bi Mbour.
Drapeau chef de l'État man de CNG ma dëgg moo tax nag gis nga am na loo xam ne dañ koy wax. Nga démb man ñi ma daan gis si làmb rek laa fa gis. Gis naa fa commandant Thioune, kenn laa fa gisul. Gis naa fa commandant Thioune, gis naa fa Père Thiam ak beneen paa bi, suñ paa bu baax boobu rek tamit taxaw si porte bi. Dañoo xuloo baaw démb, gis nañ ko fa ak yeneen ak ñeneen. Ñi ma daan gis si làmb rek laa fa gis démb.
Non, gisoo fa Babacar?
Babacar laa Babacar laa fa gisul ak Malick ak Père Cissé.
Malick Ngom. Waaw.
Ñooñu laa Waaw, loolu mën na nekk.
ñu nga Mbour.
Mais gis nga nit da ngay respect nit, doomu aadama pour ñu respecté la, yaa njëkk respecté sa bopp ba pare balaa ñu lay respecté. Kii ñëw na dugg, policier bi amul nga mbër, kii di mbër ak joueur bu nekk si terrain bu sol moyen ñoo yem. Policier bi amul droit jàpp ko, amul droit téye ko. Bu duggee si biir mbër mi dugg na, première heure bi policier bi def, mbër mi dugg na, policier bi waru xëcc jàpp téere di ko xëcc naa ko génnal ba ngay dem di ko dóor pompe à gaz. Yow mbër mi dugg na, bàyyi ko mu dugg dem. Moom mbër Moom kese moo dugg.
ko dóor. Moom nee na liquide, yow nga ne pompe à gaz.
Médecin moo wax loolu. Médecin moo ne ko liquide gaz dañ ko dóor. Waaye bi mu koy dóor man sama kanam bi muy génne maa ngi naan ka maytul maytul ba nga koy maytul bi mu koy dóor benn la. Man sama kanam man maa ngi taxaw, maa fekk lépp. Kii maa moom ñu ànd dem si arta bi. Paa boobu respecté wul nit, respecté wul kenn, barke Yàlla.
Léegi lii lan mooy solution bi ci loolu?
La mooy solution bi? La mooy solution bi? Xanaa si yoon def liggéeyam rek. Peut kii bu bees bi, ministre des sports bu bees bi jigéen la. Na jël Bira Sène la xaw ma, jël ko teg ko nële. Raxas CNG ba mu set.
Teel na, teel na.
Non, amul teel. Nga nit bu nekkul si yoon, bu nekkul si yoon da nga koy wax carrément ne ko nekkul si yoon. Nga CNG li ñuy dagg mbëri ak li ñuy lekk ak li ñuy jël xaalis mbëri, waxuñu fu muy dugg. Fii gisoo benn ancien combat bu fi am salaire. Ancien combat dañoo bëri bay bëgg a dee, kenn amul fi salaire. Ñi am salaire CNG yëpp seen mosu ñoo takk ngemb. Billaay kenn mosu fee takk ngemb. Am na loo xam ne du yoon. Loo xam ne am na loo xam ne dañ ko war a defaraat. Man loolu man ferñeenteew ma. Man bu dul loolu maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi def lépp. Mais nañ sóor ñi war a ñëw, ñeneen ñi war a ñëw suñu ginnaaw noonu leen sóor. Am na loo xam ne naayisul du yoon. Président ngay nan ngay wàccee président, président bi ñëw àndaat ak député yi, président fa nekkoon kon moo fa nekkaat rek. Ndax président boobu ñu ko doon conseil ñoo fa nekk, ñu doon conseil kii la ñuy conseil kii rek.
Yow léegi d'accord nga combat bi pour ñu tëggaat ko wala?
D'accord naa koy.
D'accord naa pour ñu tëggaat ko ndax làmb ji dafa war a leer. Barki Yàlla, d'accord naa ko. Nañ ko jox Kandji.
Kandji de mën na ko.
Kandji na ko dugal ci journée ñoom kii bi.
Mu jabe.
Journée ñoom Mojo bi.
Boobu fees na te dafa jege.
Oh, nga dëgg, mais Kandji moom borom baax social rek lay def, dina tëgg làmb jooju. Mën na ko tëgg grand combat wala mu xool fu mu ko dugal rek.
Non, loolu dinaa ci dox.
Waaw, xale ma tey loolu da nga koy teg sa loxo.
Dinaa ci dox loolu.
Waaw, teg nañ loolu sa loxo.
Mais ginnaaw bi loolu passé, yow foo ne kenn gisu la.
Man maa ngi nii rek Mor Anta seen ba pareegu ma nga pas CNG yi seetlu li
Ba léegi yaa ngi CNG, loolu jeex na.
Billaahi, loolu mos a jeex sama xol. Seetlu li ma la wax nga ñoom koo ci xam, koo ci xamoon bu njëkk ak koo ci xam léegi da ngay xool. Ñii bu ñuy dox dañuy pant, ñii bu ñuy dox dañuy jaaxaan, ñii bu ñuy dox Nga àq.
dañuy dox normal nag.
Billaahi wallaahi talaahi, àq baaxul. Nan fàttaliku, nan xool ñu nekkoon porte Imamar yi. Porte Imamar ñëpp Ñëpp xaaj bi yëpp gaañu nan.
ñooñu.
Yàlla su yàlla xare àjjana. Mais nga nit moo dinaa loo waaye gis nga nit da ngay respecté doomu aadama. Dund ko sotteeku lu ne xañ na si barke alxuraan karim. Ak yenn àq yi rek mooy jàpp ñenn ñi. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaw, man nag man maa ngi nii, man nekk sama bopp, nekk sa ànd ak sama gars yi, ku ñu am combat ma dem, bu dee contact ma jàppale ko, lu doon ma jàppale ko.
Ëllëgu Coly Faye 2 ci làmb.
Ëllëg Coly Faye 2 ci làmb man na fi yem tey, mën na dem feneen, ça dépend ci yàlla ji.
Dégg naa promoteur ñu ngi lay woo, ñu ngi lay wax ay combat, mais da ngaa xeeb mbër yi ñu lay wax.
Non non, xaalis man promoteur woowu ma de.
War naa ci ba sa diggante ak ñang baalo nga ne non non, doo bëre booy.
Loolu koy promoteur woowu ma, kii moom woo Gora Ndoye moom woo dama ko wax.
Gora Ndoye du promoteur.
Waaw, man maa ngi man bëre maa ngi moom, loolu dëgg yàlla loolu maa ko wax. Waaw, booy dama bëre ñoom tamit, man laa ma ji man moo fi nekk aw ma chance di may essence. Comme chance nga may chance, day bàyyi ba am chance soog a may chance. Yow soo ma doon digal sax dama wax ma bëre booy yooyu.
Léegi ko war a bëre yow?
Man ñi ma war a bëre, man làmb man déggoo ma la wax, làmb ji maa fi ëpp adversaire. Man ñi ma war a bëre loo làmb xam nañ leen.
Déggal kii naan la Bébé Saloum tal poste.
Man c'est man boo gisee man ñoo ñëpp maa ñoom combat la. Billaahi kuñ ci taxawal doo ma rey, doo ma fees, boo dóoree ma dóor, boo jàppee ma jàpp. Loxo la ñor ma yor ñaar loxo moo luñ ma dara du ma arrêté man.
Xoolal très sedd rek.
Man du ma arrêté góor, man mosuma bëri combat bu sedd.
Da ngaa war a am lu sedd nag.
Non, man fees làmb ji boo bëggee lu sedd xamante fi ngay fanaan, fi ngay guddee, ngay xool ñi bëri combat yi sedd, ngay xool moroom am na ñoo xam ñu ne ñoom ñoo jugandoo woon ay paal doon bëreel. Léegi tey boo gisee defet dynamique defet yi ñu teg la yu bëri, loolu moo leen soxla, yi dem ba ci biir dootuñ mën a daan seen morom.
Dafa am nee na yàgg sa waay nee na yàgg Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur dama koy dégager de.
Tapha Mbeur du combat.
Combat la kay, mais ma jëlee ma dégager ko de.
Non, dafa mer de moom it de. Ni nga mere comme ni nga mere noonu la mere rek.
Non, dafa ma koy nuyoo pa di ko ziar Patrick bu mag bi. Mais Xool fa jëm de, fii boobu jaaree fii baaxul de, kii daa sonn de, su xoolee ko si yow de da lay dóor dóori metti.
Tapha Mbeur Coly Faye 2 loolu dafa neex. Doon naa dégg sax nga wax armée, mais jël na ndigal bàyyi la.
Waaw, armée mu ndigal taxaw na combat sama wërsëg moo ci nekkul rek, mais ñoom bàyyi woo nañ ma ba wax ak man fa yàlla moo ñu waroon def émission boobu ma armée ñoo waroon def, fa yàlla ma génnoon nag.
Pourtant mën leen ko defal kalaaf yéen ñett ak ñu def ci Tapha Mbeur.
Ñu ñett, waaw, kalaaf bu neex la.
Loolu neexoon.
Xanaa kon ma dóor leen ban tëdd. Billaay kon ma rey leen. Armée dama koy tulli mu jaar fee benn baraak. Tapha Mbeur ma dégagé ko mu dem église ba parcelle. Ku ci des ndigal su ma ko dégagé fee la jëm, nu mu tudd sax. Non non, fii ah.
Baye Fall la.
Dégg naa nag kafeem gi àggul poste Thiaroye de.
Dafa neex Baye Fall la.
Ah, kafe gi neex na. Acca ndigal yaa wóor.
Léegi loolu weesoogul de, kalaaf boobu noonu mën na Ndax ñoom la 30 juin la ñuy bëri de.
Kalaaf waaw mën na nekk. Baye Ndiaye loolu la waroon def nag, tëggal ñu ko kalaaf.
Loolu mën na nekk de.
Loolu rek waaw mën na nekk de, loolu la war a def, tëgg kalaaf quatre personnes rek ñu rayante.
Mais kalaaf yërmande lay doon de.
Kalaaf yërmande, barke Yàlla ma koy jël ñooñu maa man.
Ndax yéen ñi ci nekk ñëpp da ngeen a soxla victoire.
Waaw, ñun ñëpp a xiif nag.
Armée dafa jóge ci défaite.
Billaay ñun ñëpp.
Ndigal dafa jóge ci défaite, Coly dafa jóge ci défaite, dafa am mbër.
Kalaaf boobu est-ce que nekkul kon maa ngi ndigal ñooy finalu?
Xaw ma de.
Maa ngi ndigal ñooy finalu de.
Ndigal day dóore de.
Non waaw, maa moom ñooy final, ma dóor ko dóor.
Mbër day dóore.
Borom xuloo moom day xuloo rek ndigal.
Ku muy xulool?
Di maa nga dégg ci internet bi xuloo rek. Du wan baat essayé su pare bu may tontu. Man xuloo maa yow, man damay ko fay yow, damay mbalak nii rek. Yow nga mën a Dafa makkan.
Ñaar moom dafa neexoon moom. Yaa ngi ndigal dafa neexoon.
Maa ngi ndigal waa làmb la woon.
Combat bu neex la.
Waaw, combat bu neex la woon moom, wax dëgg yàlla man ak moom. Te ñaar dañoo xaw a am trace tuuti.
Waaw waaw.
Waaw, làmb bu neex la woon man.
Looloo tolloo.
Billaahi sama mbër la nag ndeysaan, jamono mi bëre daan di jooy ak maa ko bëggoon.
Te yow dugg nga Ikram.
Waaw, du Ikram dugg naa fa ñetti yoon.
Maguette Seck, Youssou Ndour.
Waaw, dugg am naa fa ñaari victoire, ñetti victoire ak benn défaite. Ak Uldu Taaya.
Uldu Taaya.
Waaw, fa la nekkoon.
Waaw, ana kooku?
Kooku koy gisatuma, xaw ma fu mu ne.
Dafa bàyyi.
Sëriñ la léegi. Ah.
Thier.
Kon kooku faa ma seere ko de.
Non, Thier ne day ñaan.
Maa moom bëri nañ malam Odar dëkku ndeysaan dem si yàlla si.
Am daan.
Fa lañ fa laa bëri sama premier combat.
ko yàlla Fekkee naa ko ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu mujj bi.
Kàddu mujj kon di leen kontaane rek, di la kontaan, di wax yow yaa ngi Mour Anta amuñ seen fay. Dem gis nañ ni ngeen taxaw, mën ngeen taxaw yem place journaliste comme yeneen journaliste yi, mais da ngeen a ñëw fekk lépp assisté ñu. Yéenoo lijjanti papier yi, di lijjanti licence bi, fexe na sa waay nu mu defee nu mu demee. Su ma demee bay wax sax nga ne ma bul wax. Yéen moom wax dëgg fa neex yàlla Lamb da leen a war reconnaître. Yaa kii Modou Anta, ndax da ngeen liggéey ci lamb loo xam ñëpp ngeen yemale ñëpp. Ñëpp amul genre, amul kii parcelle la dëkk, amul kii fële la dëkk, ñëpp ngeen yemale ñëpp. Ñu leen wax ñun kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci, amuñu seen fa, ñu leen sant léegi di nuyu ñëpp, di nuyu waa Thiaroye gépp, amul Jean, amul Paul, ku ma tudd rek man mënuma lim ñëpp, ku ma tudd xamal dama ju maa ngi sant.
Badou mu yokk.
Waaw, Badou ancien ko waar mbër démb la.
Ah, dafa bàyyi bëre.
Bàyyi na.
Ku lay njëkk a ba moom moo ba ma baax de.
Non, yow amoo ko 45 ans di bàyyi bëre.
Non, mu ko ci àdduna xama rek nekkoon si yenn business rek, musunoo bàyyi ñeneen.
Ah, day théâtre nii rek.
Non, day théâtre rek, musuma bàyyi.
Léegi ko soxla?
De.
Ko soxla?
Non, man moom maa ngi waajal déwén bu soobee Yàlla.
Yow kon sa diggante ak Sorsu bus ba léegi gisal gis.
Léegi bëri waatuma.
Loolu yàgg na de.
Dama xawoon tëdd feebar nag. Waaw, tëdd naa lu yàgg, mais tane naa bu baax a baax a baax.
Waaw, démb sa tonton démb ni nga ko noonu dafa mel ne am na lu leen metti démb de.
Waaw, am na lu nu metti torop torop torop. Bu nu waxee ni amuñu lu nu metti, waxuñu lu nu neex, xam nga, yaa ngi dégg. Mais am na loo xamante ni tey làmb ji nan ko nan xam ni waaw, Caaroy ci làmb la bokk.
Caaroy kay goxu làmb la.
Waaw, noonu la demee nag, nan xam loolu. Te Caaroy toll na foo xamante ni ay champion génn nañ fi. Yaa ngi dégg, mais kon nan nu jox cër ci làmb, nan nu jox cër ci làmb, gën noo jox cër ci làmb.
Cër bee des.
Cër bi moo des quoi pour man, ndax fii mënoo fee toog loo fi waxul woon mënoo koo waxaat. Yaa ngi dégg, mais tey ñun daal ñu suñ ngemb woowagul ba tey de, tey Père Bourkhane bu nu joxaatoon.
Non, combat bi moom day leer moom.
Daa war a leer. Dafa Leer ndax dañ see def lu Dañ see def lu metti, dañ see dugg fu nekk, entraîné si lu nekk tamit, mais tey dafa war a leer te bu soobee Yàlla dina leer.
day leer. Jour ak Batista dina leer.
Promoteur bu ko bëgg tey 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 bu nu woowee léegi ñu préparé waat.
Man dinaa ci dox.
Bu soobee Yàlla, yow dox si wax si bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Non, bàyyi ko mu ñëwaat.
Ko soxla?
Man bu ma ñëwee yow laa soxla, Coly Faye, waaw.
Lay dóor ba nga dee.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.